Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la masawu, di la jaal li nga xamante ne moom la ñu bokk.
Waaw, maa leen di jaale yéen tam. Sama doom ju baax laa ñàkk. Ku ma yërëm, bëggu dara lu ma naqar. Yërëm ma, yërëm samay doom. Mu soutenir ma, lu ma am rek moo ma ko jox ginnaaw Yàlla. Ma bàyyi ma torox, bëgg ma lool. Suba mu ngi daw, guddi mu ngi daw. Bu feebaree sax day daw di liggéey ngir man. Su ma nekk tooga dangaa feebar, mu ne ma bëgguma nga oo ma laaj ma te joxuma la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Lu mu doon def ci ndeyam, Yàlla na ko fa fekk. Yàlla na texe. Sëñ Babacar mi mu bëgg, sëñ Fallou, Yàlla na ko teeru. Ak Seydina Mouhamed bi mu dem ñaari yoon. Mébétam ci man mooy: yaay, dama la bëggoon rek yóbbu màkk. Donc Yàlla dogalu ko nag. Yàlla na Yàlla àggale lépp.
Muñal, muñal te nga ñaanal ko. Lan nga koy ñaanal sa doom ji nga xamante ne génn na àdduna, muy Ajaratu Daba Boye?
Di ko ñaanal Yàlla, liggéey bi mu liggéey ci ndeyam, Yàlla na ko fa fekk. Ñaanu waajur Yàlla na ko fa fekk. Ñaanal naa ko, kontaan naa ci moom, sama xol sedd na. Lu ci lu ma bëgg rek ci lay dox. Lu ma bëggul waxu ci dara. Suba ba ngoon jot, lu mu li muy daw yëpp ci kër gi la koy indi. Lu mu liggéey lépp bëggu ci dara, ci kër gi rek. Bëggul ma xiif, bëggul ma mar, bëggul ma rafle. Rakkam yëpp moo leen yor. Ku fi takk jabar moo la takkal jabar, kuy ngénte moo la ngénte. Lépp mu ngi koy daw di ko def ci man. Waaw, moo soutenir nag. Yàlla na ko Yàlla kawel ci àjjana yi gën a kawe ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Feebar bi ñaata diir la def ci moom?
Non, feebar bi moom àllarba la commencé rek, sunu borom ñëw jël ko. Waaw, loolu moo neex Yàlla. Chance bu mat la rek.
Àllarba la sentir ne dafa am wéradi ci yaramam, mu dem hôpital.
Waaw, ñu téye ko fa rek, après sunu borom ñëw ak i mbiram. Sonul dara, sunu borom moo ñëw rek ak i mbiram jël ko si hôpital bële bu Caaroy.
Sànq soxna Khadija mi ngi naan soxna Daba Boye amaana bi mu génnee àdduna la ko nit yi xam, parce que Serigne Fallou mi nga xam ne moom la yaakaaroon ak Serigne Babacar Sy moom mu xam ne da koo bëggoon ci biir xolam, laata muy dem am na misaal boo xamante ne wane na ko, te loolu yow fekke woon nga ko. Misaal boobu nga dellu si waatal ma ci.
Waaw, ndax dafa nekk ci biir kër gi. Waaw, mu feebar bi commencé kaa sonal. Ma ne ko jógal ma yóbbu la ñu dem ñibbi. Mu ne moom du dem. Ma gis ni muy def yaramam. Après ñu jékki-jékki sëñ Babacar daanu. Sëñ Fallou Mbàkke daanu. Ma xam ne rek, ma xool leen, ma xam ne sunu borom am na lu may misaal. Waaw, loolu la.
Yaay, ci xibaar buñ jot, da ngeen amoon tey ab ndaje, maanaam tour de famille ci famille bi. Nan ngeen dundee li nga xam ne moo dal seen kaw te ngeen waroon a am loo xam ne da ngeen waroon a boole, te Daba ku ko xam-xam ne ci boole la nekkoon, da doon fédéré. Mbir mi dal seen kaw, seen fa kaw.
Waaw, ndax dafa def chaque année day def tuuru boobu muy tuuru famille bi. Moom moo ko yore. Waaw, da ko waroon a def nag, Yàlla def mu feebar. Moo tax defuñu tuuru famille bi. Waaw, mooy suñu affaire rawaan yooyu daal. Waaw.
Affaire rawaan yi la woon.
Waaw, moo ko war a def chaque année. Waaw, léegi Yàlla def nag mbir yi ñëw, jotu koo def. Waaw, loolu la.
Yan kàddu nga mujjee weccoo ko ak sa doom ji nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo?
Ah, xanaa ne rakkam ji rek jëlal xale yaa ngoog, gérel yëpp, gérel yëpp. Loolu la mujj wax ak ñun.
Bi nga nekkee ci hôpital bi, médecin yi ñëw ne la sa doom dem na, lan nga yëg instant boobu?
Non, man bi ñu demee Caaroy dama toog foofu si banc bi rek, sama doom ju góor ji moo doon duggantee ko dem ko ñëw. Léegi nag bi mu demee ba pare ñu wax ko ne Yàlla def na li gën. Mu ñëw toog sama wet ne ma docteur bi nee na Yàlla def na li gën. Ma ne ko kii xam ba ma ko xoolee laa xam ne day dem.
Yan kàddu ngay dénk ki nga xamante ne moom moo di Alaaji Medun di borom këram, yan kàddu nga koy dénk?
Di ko gën dénk rek mu gën a muñ rek te xam ne la mu bëggoon bu Yàlla yokk ko. Sunu borom jël na ko. Moo ko indi woon, moo ko jël. Waaw, loolu rek laa koy dénk te ñun muñ rek, nanu muñ rek teg lépp ci loxo Yàlla. Su Yàlla bu nu bëggoon léegi dañuy jël, mënuñu ci dara. Waaw, loolu la rek.
Yaay booy, moom est-ce que jot na fee bàyyi taxantaan koo xam ne mën nañ ko xoolee?
Jotul am takkandeer.
Amul.
Am sëy na mais jotul woon am takkandeer.
Ndeysaan.
Yàggul sëy noonu nag.
Ñaata at la war a am moom Daba Sey, Daba Boye?
War na am 35 ans wala 37 ans, waaw. 83 la juddu.
Ndeysaan.
Maa ne kii weer wi mooy anniversaire am tey wala suba daal ci la waroon def anniversaire am.
Est-ce que ok, jërëjëf.
Ñu ngi la koy masawu yaay.
Massa, ñu ngi la koy jaalaat.
Waaw.
Di la wax yal na leen Yàlla may xolu muñ.
Ku baax ngeen. Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla moom bu bëggee ku bëgg ñàkk.
Teg naa lépp ci loxo Yàlla rek.
Jërëjëf yaay booy.
Waaw, koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla xare ko àjjana rek. Na la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sang ba mu seeti ji ñaari yoon laa koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla wane la ko am sëñ Babacar.
Sëñ Fallu mu bëgg.
Amiin.
Waaw, di ko ñaanal liggéey li mu liggéey ci ndeyam rek, yàlla na ko wallu. Ñaanu ndeyam yàlla na ko wallu.
Amiin.
Barke Seydina Muhammad Waaw, looloo naa yàlla yonentu yàlla Muhammad moo woon sama lépp nag.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye yàlla baax na, yàlla lu mu fi jëlee yàlla na fi remplace.
Amiin, amiin.
Lu ñu wërle rek yàlla baax na, yàlla baax na daal. Waaw, baax na ba dem daal, bëgg ma, bëgg samay mbokk, bëgg ñëpp. Loolu doon laa ci amoon lu ma ciy wax rek.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw.